Waaw, li waraloon woote bi mooy jëfe rek ndigalul sëriñ bi, ginnaaw bu ñu amee comité bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu organisation ci wàllu sécuritaire, ñu di ko def itam ci ndigalul sëriñ bi, ànd ci ak Cheikh Mouhamadou Bassir moom Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci organisation màggal gi. Tey nag ak démb sax ñu ànd ci ak waa SONAGED, comme ni leen ñëpp di gisee ci dëkk bi, ñuy set setal mboolem dëkk bi. Ñu gis ne fii mooy gare routière bi nga xam ne moo gën a mag ci gare routière yi, tey mooy siège social transport Touba yëpp, di ndey gare routière yi. Ñu gis ne itam dafay faral di taq, te gan ñu bëri fii la ñuy wàcc, ay chauffeur itam ñoo koy fréquenté, te ku xam chauffeur ak liggéeyam ni mu méttee, dafay jaadu bu tëddee guddi mu mën a nelaw. Mais taq-taq yi nga xam ne doon na fi am ak ndox yeeg taataa yi dafa waraloon fii ay yoo yu bari di ko fréquenté. Yooyu nag ñu xalaat ne mën nañuy màtt ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi ba teelee na nelaw, te ñàkk nelaw boobu buñ ko bëggee booleeg di liggéey ci màggal gi, loolu insécurité lay indi ci wàllu dem bi ak dikk bi. Loolu nag moo tax bi ñu waxtaanee suñu xarit bi nga xam ne suñu lépp la, ñu ànd COSER, ñu ànd ci COSER bi muy Ndiaga Makhtar, ñu waxtaan ak kilifay UCG ci yaat buñ ko gënee yaatal SONAGED, mu nangul ñu ko tey sawar ci trop. Démb mu yabal fi pelle mécanique ak ay camion ba nga xam ne mboolem lu doon mbalit ci gare routière bi lépp jël nañ. Tey nag mu yabalaat équipe bi nga xam ne vraiment ñoom teel nañoo ñëw lool, te seen taxawaay mooy set setal gare routière bi. Yaakaar naa bi ngeen duggee ci gare routière bi tey ak ni ngeen ko doon gisee fan yi wees bokkul. Donc bi ngeen duggee rek gis ngeen ne ba fii ñu taxaw lépp bale nañ ko ba mu set, te incha Allahu taala itam lépp lu ñu war a bale rek dinañ ko bale ba mu set, parce que SONAGED loolu mooy seen taxawaay ci réew mi. Ñu ànd ci aussi ak kilifay gare routière bi, ndax sëñ Cheikh Mbodj mi nga xam ne mooy premier adjoint vice président bi mi ngi nii taxaw ak ñoom sëñ Cheikh Bey ak responsable yëpp. Ñu fës ak Omar mi nga xam ne itam moo nekk ci taxi yi, pour que daal ñu àndandoo ak waa SONAGED pour ñu taxaw ba nga xam ne gare routière bi dina set, ba nga xam ne bu client yi ñëwee ci màggal gi dinañ fi fekk gare routière bi nga xam ne bu set la. Tey bëri na ñoo xam ne dañoo xeemeem nekk balekat, commencé ko par man. Man tey bu ma amul woon beneen liggéey dinaa def le tout ba ma bokk ci balekat yi nga xam ne dañuy bokk ci balekat UCG, ndax koo xam ne da nga koy gis mu nekk ni ko correct, sol tenue bu correct, di def liggéey bu correct, tax na nit ñi tey xeemeem nan liggéey ci. Ba bëri na ñoo xam sax dañu may wax ne ma nooy def ba ñu mën ñoo jël ci UCG. Depuis démb ñu gis ma may ànd ak ñoom. Donc kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Waaw, taxawaay COSER moom ci màggal gi mooy secteur routier, parce que moo tax sëriñ bi jox ñu ci ndigal. Am na activité yu bëree bëri bëri yoo xam ne def nañ ko ci ginnaaw, am na yu nekk ci kanam. Démb nag ak tey ci li ñu xëy mooy gare routière bi, te moom rek mooy suñu yitte. Xëy na bu ñu paree fi am na beneen liggéey bu ñu war a liggéey ànd ko ak Touba ci kanam ci biti, mooy mbedd moo xam ne dafay taat, mu nekk mbedd mu am bu ko defee Touba ci kanam sëkk ko. Loolu mooy moo des ci suñu kanam. Leneen li ci des tamit mooy def ay caravane de sensibilisation ci département bi yëpp. Màggal gi tam, durant màggal gi dañuy def ay campagne de sensibilisation, di gën a wax ak chauffeurs yi pour que ñu mën a indi nit ñi ci jàmm, delloo leen ci jàmm.
Xam nga lépp luy wàllum nettoiement ci dëkk bi ñun lañ ko sas. Léegi nag moo tax suñu kilifa yebaloon ñu fi. Démb lañ fi ñëwoon ak pelle mécanique bi, mu ñëw tibboon fii yëpp ba mboolem dépôt yi fi doon yëpp ñu tibb ko. Tey jii aussi ñu ñëwaat fi ànd ak équipe bi nii, lépp lu fi newoon ci ay mbalit tam aussi ñu dajale ko. Ci kanam tuuti am na beneen test boo xam ne dina fi ñëwaat. Bu ko defee lépp loo xam ne dajale nañ ko fi rek dinañ ko jël. Xam nga comme mbalit mooy suñu liggéey moom, dara du metti, dara du jafe ci ñun moom. Lépp luñ ci kii rek, lépp luñ ci dund ci ay jafe-jafe ak ay métti tam aussi danañ ko dékku, danañ ko nangu, ndax dañoo nekk ay taalibe ne ci dëkk bi, doon taalibe Sëriñ Tuubaa, nga xam ne bu toon dara yi dañoo war a di seetal dëkk bi ak di ko defar. Buñ ci boolee nag ànd ak ay suñuy kilifa yoo xam ne dañ ciy sant, loolu moom amuñ ci benn jafe-jafe daal. Waaw, ñun moom loolu moom amuñ ci benn jafe-jafe, mi ngi dépendre ci kilifa yi rek, comme ni nga ko waxee woon léegi. Ñun moom toujours rek lépp lu ñuy def day ànd ak kilifteef. Lépp loo xam ne suñu kilifa sant nañ ñu ko fi rek, incha Allah moom ñoom buñ ci waxtaan ak ñoom ba jubóo ci ak ñoom, ñun moom pare nañ pour defar lépp, incha Allah.
Démb dañu am contentement boo xamante ni si ci liggéey bi nga xamante ni si, comme ni ma ko waxee woon démb rek, ñun collaboration bi am suñu diggante ak waa SONAGED ak COSER mi ngi jaaree ci loxo Pape Seck mii nga xamante ni si dafa bokk ci comité d'organisation sécurité routière màggal gi ci ndigalu sëriñ bi. Avant-hier La ñu ma interpellé ci nan la ñuy def jour boobu xawoon na fendi comme nii, nan la ñuy def pour bale garage bi. Loolu dañ cee wax rek ñu di ci xalaat pour nan lañ koy defee far Yàlla ji tawaat. Mais si ngoon si la ma Pape Seck mii woo, wax ma ni ma ci kàttanu Yàlla am nañu équipe boo xamante ni si war nañu fi ñëw pour jàppale nu ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi ñu am, muy tonni mbalit bii. Defe naa bu ngeen xoolee fii ñu jàkkaar lool nii rek, ñun fay nañ fi ñaari yoon ay nit xaalis te mënuñu nu ko woon dindil. Defe naa ni kon loolu tawféex la joo xamante ni liñ ci xam mooy liggéey la boo xamante ni si liggéey ëpp ko njariñ, ndax liggéey la boo xamante ni si dafa ànd ak tuyaaba boo xamante ni si ñi koy def am na pay goo xamante ni si dina doon payu Yàlla goo xamante ni si daañu ko ci jële. Ndax buntub yoonu murit di Cheikh Ibra Babul Muridina bokk na ci liggéey yi nga xamante ni si jëloon na initiative boppam di ko liggéey te doonul woon lu ko sëriñ bi sant. Kon lii ngeen di def am na solo, am solo goo xamante ni ñun buñ leen gisaatul woon tey sax, li ñu am démb doy na sëkk.